Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nongul nu ko te defal nu ci lu kawe njort, daraja Sëñ Tuubaa. Di jégalu bu baax itam fan yi nawet bi xëy na moo tee ñu def ko ci weesu yëpp. Bu ko defee itam, bala ñoo jàll ci fi ñu taxawoon, ndax noo ngi jeexal buntub aj mag, war a dugg ci buntub jàngal Alxuraan diggam ak sëñ bi. Waaye jataayu tey bi, incha Allah, dañ koy def ci ñaari mbir, incha Allahu taala. Benn mbir mi mooy lu aju ci wax yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy wax jëme ko ci kilifa yi ci réew mi ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a am. Ñaareel bi mooy lu aju ci bis biñ jublu si, muy yawmu Ashura, ak yi nga xam ne ay jaamu Yàlla dañu war ko caa def. Yaakaar naa loolu buñ ko defee dana doy sëkk ab jotaay, incha Allahu taala. Bu njëkk bi muy lu aju ci wax yooyu. Fan yi ku ne dégg na ay wax yoo xam ne yu ñàkk teggin la, yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la, muy ay audio yoo xam ne mi ngi tasaaru bu baax a baax a baax. Loolu nag la ci jiitu te ma yaakaar ne moom la murit bu ne war a taxawee mooy audio yooyu luñ mën a fexe ba mu bañ a tasaaroo moo ci gën. Masalan yow boo ko jotagul, bul nangu kenn yónnee la ko. Boo ko jotee itam bul ko déglu, maanaam dañ kump bu mu la yóbbu ci jéem a xool la ca ne, ndax daa mel ne la ca ne moom du ay waxi xam-xam, du waxi ay histoire, ay saaga rek la yu ñaaw, te saaga yooyu moom bañ ko déglu moo gën. Moo tax boo ko jotee moom, bu fekkee nit ndax nit ñi fi ne da ngay jëkkee rek ñu yónnee la yoo xam ne yow sax doo ko soxla, doo leen ko laaj. Bu ko defee nag, kon boo ko jotee li gën mooy bañ ko déglu. Boo ko jotee itam fexe ba bañ ko yónnee kenn, bañ ko yónnee benn doomu aadama, ndax bu dee dañoo wax lu ñaaw ci kilifa yi, ci sëriñ bi ak yeneen kilifa yi, yow ka ko wax nga di ko tasaareel, di ko yónnee keneen, daanaka yaag maanaam waa ji bu amee 100 itam wala mu def 1000 itam, yow faaw nga am ci dara. Waaw, kon nag bañ ngee yónnee kenn moom moo gën bañ ko tasaare, bañ ko jox kenn. Yow bu Yàlla dogalee ñu yónnee la ko itam, nga fex ba far ko, bañ ko diglu, bañ ko, ndax xeetu wax yooyu li muy jur rek mooy aw naqar, aw naqar rek lay jur. Ña koy wax it daanaka loolu rek la ñu jublu, naqaral ñi nga xam ne ay taalibe lañ, moo xam ay taalibe murid lañ wala taalibe tijaan wala yeneen taalibe, ndax ñëpp lañ ko boole. Bu ko defee nag, taxawaay bi nga xam ne itam moo ci topp itam ci loolu mooy gën a jàngalewaat sëñ bi rek, ak gën a jàngale mbiram, ak gën a leeral nag mbiru gaa yooyu nga xam ne mooy wahabi yi nga xam ne ñoom dañoo xamul li xew. Maanaam wahabi yi moom dañoo am jafe-jafe bu métte métte métte, ndax dañoo umpale diine ci boom lañ umpale, dañoo umpale diine, umpale sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla, jëmm ju ko xam, yaakaar naa boo ko maanaam boo ko sopp ko rek nga mën a def. Waaw, sopp ko rek nga mën a def, ndax Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne moom mësta yéene kenn ay, mësta def lenn loo xam ne itam day lor benn doomu aadama ci dundam, ko xam ne mësta tooñ kenn benn doomu aadama, bañ na ko ba bëggut kenn loru itam ci dundam, bañ na ko ba anam gi muy yaree ay taalibeem Ñaan na Yàlla mu def ko ci anam goo xam ni wenn mettit du ci am, lenn luy naqari du ci am. Bila idan wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. Dara ci noonoo wala naqar mu bañ caa am ci biir jubbanti gi muy jubbanti, yeesal gi muy yeesalaat diine, ne lépp am ci jàmm. Bihi di iyaali bila bukaay, loolu la doon ñaan. Yàlla gindi ñi mu àndal, teg leen ci yoon, te kenn du ci dëng bay aji jubbanti ba dara naqar di ca bawoo. Kon loolu, ku mel noonu kenn waru koo noonu, kenn waru koo wax lu ko naqari, kenn warut a wax lu ñaaw jëme ci moom. Waaw, maanaam man li ma xamoon mooy doomu aadama, li ñu xamoon boog doomu aadama joo xam ne maanaam doomu aadama ju ne cocc koo xam ne wér na, day bëgg nit ku baax ak nit koo xam ne borom jikko ju baax la. Boo gisee noonu ñi ñëpp xamuñu Seydina Omar, Seydina Ousmane, ñoo ñëpp xamuñu ci kenn. Yonente bi sax wax dëgg Yàlla xamuñu ko, dañoo nettali rek ci moom ay meloom ak ay jikkoom, ñu sopp ko, bëgg ko ba àgg ci bëgg gi, da nga gënal nu sun bopp. Maanaam nit koo xam ne wér na di doomu aadama ju ànd xelam, loolu moo doon cosaan ci doomu aadama. Mais bu gisee nit ku baax da koy bëgg, xolam da koy bëgg. Sëñ Tuubaa moom kenn du ko dégg te soppaloo ko bu wér a wér, ndax moom fa dayoog mbaax yam foofu la nekkoon. Jikko yi gën a rafet moo day jikkoom, melo yi gën a rafet moo doon ay meloom. Mësta def lenn genn tooñ jëme ci doomu aadama, mësta wax sax lu naqari nit, mësu koo def, mësu koo jëf, mësta tooñ, te liñ koy tooñ dundam gépp dañ ko ko tooñ, mu jégale ko. Même waa ji gaa yi wax nii sax wax ju ñaaw, boo seetloo ñoom tontu na leen ca jamonoom, waxoon na ne fa kullu man shatamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama. Képp koo xam ne ŋàññi na ma, satama, koo xam ne ŋàññi na ma wala mu wax ju ñaaw ci ay yar ay yeddeel, kooku ñooñu maa ngi ñaan Yàlla mu may leen ak tuub ak dellu ci Yàlla. Wax na fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya. Ñaan na suñu borom ne ko képp koo xam ni ñaaw na ci man njort rek, koo xam ne ñaaw na ci man njort, maa ngi lay ñaan suñu borom nga wëlbati xelam, leeralal ko sama mbir ba mu dindi ñaaw njort googu mu ñaaw njort ci man. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni maanaam man danaa wax lu bare bare nit doomu aadama du ko bañ. Moo tax boo gisee gaa kuy wax ci moom, jàppal ni kooka maanaam ak niteem ngay xool, ndax kii nit la wala seytaane moo ko dëkkee. Ku seytaane dëkkee kese mooy noonu sëñ bi, loolu amul sikk moom. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni moom yéene aw yiw, niyatul xayri, kooku dafa bokk ci mustalahaat yi nga xam ne maanaam ku xam dara ci waxam rek dégg nga ko. Moom wax na ne sëñ Basiir wax na ne Sëñ Tuubaa dawut toog ab jataay ba jataay ba jeex te fàttaliwut xadis bi yonente bi waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Jataayam yëpp loolu la ko daa jeexale, mooy képp koo xam ne gëm nga Yàlla te gëm ne bis penc dana ñëw, na ngay wax lu baax mbaa nga noppi. Moom musta wax ab safaan. Boo demee ci majmuwa bi, majmuwa Sëñ Blaat bi daa wax ne dafa wax ne assalaamatu fi niyati alxayri wa qawlihi wa fi'lihi, wa man wajjaha alxayra ila musiin fa inna alxayra yarji'u ilayhi. Mooy ak mucc mi ngi ci yéene ñëpp aw yiw, di wax lu baax, di ko jëf. Képp koo xam ni nit def na lu la naqari, yow nga jëme ci moom lu baax ak yéene koo yiw, lam lay def du agsi ci yow, yow lu baax rek moo agsi ci yow. Loolu moom la doon digle. Mooy jëmm joo xam ne boo gisee 33 at ci dundam ñu téye ko di ko gàllankoor, 33 at yoo xam ne amu ci jàmm. Yóbbu mooy bi demee Gabon 7 at, jóge fa dem Mauritanie 4 at, jóge fa dem Thiéyène fële 5 at, jóge fa ñu indi ko Njaareem résidence surveillée boobu la fa ne. Waaye gis nga dafa jéggal sax ña ko defoon loolu.
Afawtu anil aadai turran li wajhi man nafahum li gayri sarmadan lastu adfahum afawtu li wajhi llahi ma safwi kalkali. Keroog bi tubaab yi di ko song si fële ci Daaru Manaan, bi ñuy ñëw te mbir ma doy waar lool, ñëpp jaaxle. Keroog ca la def xasida rabbi bi ma yasraxu al adhaana qad faja, wax ca biir ne rahmaanu habli jamii al xalqi rahmata man yuxni ani shar. Maa ngi ñaan suñu borom mu yërëm mboolem mbindeef yëpp. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Mooy yàlla nga yërëm mbindeef yëpp, tubaab yeeg ñëpp rek. Maanaam Sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ni ak mbaax ci moom la yam. Moom yéen ni mu yéene woon ñëpp jàmm, loolu tubaab yi sax dañ ko seeral. Waaw, te yëmul ci loolu. Li gën a yéemu mooy moom fi ne lim bind na wax ne li ma yéene sama bopp yéene ko ñi ma ànd ak man, loolu laa yéene ñi nga xam ne ànduñoo ak man itam te di ay jullit. Waaw, li ma yéene sa bopp moom laa yéene ñëpp, li ma yéene ñi ànd ak man it laa yéene mboolem ñi ànd ak man. Waaw, léeg-léeg nga gis ci muy ñaan wax ne ij'al xayaati nafa ahli zamani. Suñu borom yàlla nga def sama dund muy njariñ ci mboolem ku ma taseel jamono, nga xam ne ñëpp la bëggoon ñu jariñ, wa gayrihim wal yakun bi amani li awsili alladi uridu wanfa'i biyal wara yaa mughniyan an midfa'i wal takfini ada jamii al alamin wal takfihim adaya ya rabbi amin. Maanaam suñ mooy day ñaan yàlla maanaam lor mu bañ a mën a lor benn mbindeef moom ci moom, waaye maanaam mu bañ a mën a lor benn mbindeef rek. Kon Sëñ Tuubaa moom jëmm la joo xam ni doomu aadama waru ko mën a wax lu man koo gis muy wax ci sëñ bi daal, xamal ne kooka du nit ku sotti. Loolu daal mooy li wér, du nit ku sotti daal, seytaane daal donc moo mën a taxaw wax ci sëñ bi lu ñaaw. Kon nag yaakaar naa taxawaay boobu moo ci am solo, mooy yooyu moom jët a déglu benn fu ko waay jotee, li baax mooy nga bañ ko déglu te bañ ko yónni kenn itam, bañ ko yónnee kenn, bañ koo tasaare itam. Ay ëpp na digtal kenn ndax yooyu amul njariñ. Waaw, bu ko defee nag wahabiye moom ni si war a jëflanteeg ñoom it du rey leen ak duma ak yooyu. Am na ñoo xam ne dañu wax nañ rey nangam, waaye rey yooyu it yaakaaruma ne dana saafara dara. Wahabiye ñoom ay xalaat lañ yor te nit la ñuy xam ne ay victime lañ, maanaam dañoo victime lañ ci benn déggin woo xam ne lislaam woo xam ne bokkut ak bi wér. Ñooñu des leen dimbali moom, wahabi moom des leen war a dimbali xettali leen, ndax ñaar lañ, maanaam am nañ ñu tuuti ci ñoom ña nekk ca kaw ñoo xam ne ñoom ay intérêt leen ca bàyyi, ñooñu mëneesu leen dimbali te ndax ñooñu moom seytaane mën na leen. Waaye am na ci mbooloo mi nag ñu bari ñu ca bokk ñoo xam ne ñoom dañoo xamul li xew, dund sunna moo leen tax a jóg, moom lañ bëgg, moo leen dugal ci xalaat yooyu. Te fekk ñoom lañ ne du sunna, du alxuraan ak sunna niñ ko waxee demewut noonu. Déggee ni Ibnu Taymiya la ci diine. Waaw, léegi nag déggin woowu nag dafa bari ay njuumte yu ci xew, njuumte yu bare bari sax yoo xam ne dañoo wuuteeg jullit ñi ci wet yu bare bari. Jamono Ibnu Taymiya ba léegi waxtu ne jullit ñi ñu ngi bind ci ñoom di leeral njuumte yiñ nekke ak wuute gi ñu wuuteeg jullit ñi. Kon yooyu leeral ko moom baax na ci anam goo xam ne doo nekk di wax lu ñaaw, ndax ñoom bu fekkee dañuy wax lu ñaaw yow it ngay tontu lu ñaaw, yaa ñoom du ngeen sore. Moo tax leeral lënt li ñuy lëntal moom baax na ci, te ngir labiré ña ca ne ak ngir ñi nga xam ne dugguñ ca wala xamuñu lu mu doon ñu mën koo xam. Ñoom dañoo am njuumte yoo xam ne xëy na jataay bi lépp du ci xaj, waaye am nañ ñaari wet, am nañ njuumte pas-pas yoo xam ne dañoo wuuteeg ahlu sunna wal jamaa moom. Masalan ñoom ñu maanaam li ci am yoo xam ne du ñëpp a koy wax, waaye ñii dañ koy wax, ñee wax leneen. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy wax suñu borom dañ ko waxal jiha, wane ne mi ngi bërëb sàngam, mi ngi wet sàngam, mi ngi ci kaw masalan. Te loolu njuumte la ci pas-pas. Maanaam borom xam yàgg nañu daaj ne suñu borom moo sàkk bërëb, njëkk mu sàkk bërëb la mu nekkoon ca la ne ba léegi. Maanaam kenn du wax ne ma ngi ci bërëb sàngam, loolu njuumte pas-pas lu dëgër lu wér wér la moom. Su ko dee ay yi ci rot nag Am na nu ko borom xam yi déggee yoo xam ne wuute na ak ñoom nañ ko bëgg a déggee. Parce que ñoom it dañuy wax suñu borom dañ koy melal comme doomu aadama, di wax daa ami yeel ak daa am bopp ak daa ami loxo ak daa ami nangam, nga xam ne mook boo noppee mook boo doomu aadama benn lay doon. Loolu la tashbih ak tajsim, loolu dañu koy tuumaal te dafa nekk ci seen biir wax. Te loolu njuumte pas-pas dara gënu ko rëy ci njuumte pas-pas moom. Yu mel noonu yooyu moom bari na ci. Masala ñoom dañuy saxal ne jaam bi moo léeg-léeg moo dañuy am na seeni mbind yoo xam ne dañuy saxal ne jaam bi moo sàkk ay jëfam, te loolu ahlu sunna wal jamaa dañ koy dàq. Dañuy wax ne jëf jaam bi ak ki jëfam lépp Yàlla leen boole sàkk. Loolu nag loolu it coow lu bari la ci biir pas-pas. Masalan loolu buñ ci duggee boo ko jéemee leeral sax day gën a gudd, waaye li ma bëgg a wax mooy am nañ ay njuumte yoo xam ni maanaam mat nay leeral comme noonu suñu jotaay bi rek, leeral yu bare bari yi léeg-léeg buñ ci àggee mel ne gis yonente bi yooyu yëpp boo gisee buñ fi yaa àgsee dañ ci waxtaan indi nun tegtal liñ ci am ak ñoom njuumte yi ne. Gis na anam googu rek moo baax. Bu ko dee ñoom lu mel ne tawassul bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam dañ ko weddi, te loolu daa sax moom, maanaam jëmmi yonente bi ñetti xarnu ya jiitu kenn weddiwu ko ci, amul benn borom xam bu ko mës a weddi. Waaw, ñetti xarnu ya jiitu kenn mësu ko ci weddi, dafa am xadis yu koy tegtale mu wër. Ñoom daanaka ñoo jagoo weddi ko. Ak lu mel ne dem siyaare yonente bi, jóg ngir siyaare yonente bi, loolu dañ koy xaraamal, te fekk loolu it kenn mësu ko weddi moom ku may Ibnu Taymiya. Borom xam yëpp dañ ko saxal, téere fiq yëpp boo demee dañuy am buntu boo xam ne baabu siyaarat yonente bi alayhi salaam dañ ko sopp ci téere fiq yëpp, mazahib yëpp, borom xam yëpp. Lu mel ne jullit ñi masalan nga takfiir leen, wane ne ñëpp ay yéefar lañ, ku may man rek wala ku man ñu man yéefar lañ, loolu ba tey maanaam njuumte la lu rëy sax ci biir ci seen ci ñoom. Ko wuuteel rek ne ko yow yéefar nga, loolu njuumte lu rëy rëy ci seeni njuumte. Ak itam daganal giñ daganal masalan dereti jullit ñi, nga xam ne ku wuute ñoom fi ne tër la rend du doon dara ci ñoom. Boo gisee bërëb yi ñu yilif, mel ne ca Syrie, bërëb yi ñu fa yilif, képp kuñ jàpp yow nga nekk suufi wala nga nekk asari wala nga bokk feneen, yow moom li ñuy def mooy paaka lañ jël, moom dañ lay rendi comme ni ñuy rendi xar. Image yi mi ngi ci internet, nga xam ne dañuy rendi nit ñi comme ni ñuy rendi xar. Xam nga loolu caaxaan. Te loolu ma nga tàmbalee ca Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne moom am na gumba goo xam ni, koo xam ne gumba la woon, dafa nodd rek, bi mu nodd mu noppi teg ci salaatu ala nabi. Te loolu fuqahaa Shaafi'i yi fi ne dañ ko saxal, ndax am na xadis sax yu ñu ci tegtaloo, waaye teg gim ci teg salaatu ala nabi, mu ne ko loolu masalan yow bidaa la, wax na ne da ko faat, da ko rendi, da ko faat. Ah, seen boo demee seen téere yi liñ ci def ci ay mbir yi ma tuur deret moom daa mel ne moom ci seen kii, loolu lépp seen i njuumte la yoo xam ni ak yeneen ak yeneen yu bare bare bare, ak woyofal jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, masalan woyofal jëmmi yonente bi ak woyofal njabootu yonente bi, alu bayt rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yi demee noonu. Yooyu mooy njuumte yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay njuumte la yoo xam ni njuumte pas-pas la, nga xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel. Ñu bari dañuy seet ñoom wet gi ñu wuuteeg mutasawifa yi moom la ñuy xool. Kon jëmmi wahabiya moom gis naa ne mbir la moo xam ne ña ca ne xettali leen ci leeral leen dëgg, fexe bañ génn ca loolee, ndax ñoom seen kilifa bërëb ba mu juddoo muy Najd, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis bi ne ci Buxaari ak Muslim yëpp, xadis yu bari yoo xam ne mi ngi ci Buxaari Muslim, wax ne hunaka yatluu qarnu sheytaan, foofu la qarnu sheytaan di feeñe. Qarnu sheytaan borom xam yi xamuñu woon lu ñu ci jublu, ndax ñenn ñi dañ ko daal firee Musaylimatul Kaddaab, ak ku mel ne Zeyni Daxlaan ak ñi mujj, ñoom dañuy wax ne Musaylima fitnaam fitna jee ko gën a rey mooy fitna wahabiya. Waaw, bu ko defee nag wahabiya moom ay mbir la yoo xam ne te su ko maanaam jenn jataay ni mënu ci leer, ay jataay yu bari ak ay maanaam yër téere yu bari itam moo tax nga mën a xam lan mooy ak wahabiya. Politique it da cee laal, ndax ba demee ca réew ma ñoom dañoo lëkkaloog alu Saoud. Muhammad ibnu Saoud toujours ay sëtam ñoo nekk ca réew ma di ko jiite buur ya. Gis nga réew mi ñoom seen bàyyi lañ ko tudde, xawma seen maam, al mamlaka al arabia al saoudia. Fi ne bu dee Iran sax da nga gis al jumhuriya islamia la, nga xam turu réew mi day am islam. Mauritanie da nga gis al jumhuriya islamia la ñuy wax, waaye ñoom mamlaka arabia saoudia, maanaam mamlaka mooy royaume, mooy loo xam ne ay buur fi ne, arabia mooy arab, saoudia mooy seen baay ña fa ne. Maanaam loolu ay politique moo ko lal, ba pare yàq na ci jullit l'islam bi yàq boo xam ne Mu ne su ko wax moo tax nag man sama taxawaay bi ma gis ne moo jaadu moom ci mbir yi audio yooyu noonu ak yooyu mooy benn, bañ koo déglu, ñaar, bañ koo jox kenn, bu la ko kenn yónnee itam, ndax yooyu amul njariñ. Wax ju ñaaw déglu ko amul njariñ, yónnee ko kenn nit boo ko defee daanaka yaa ngi taxawoon alal ismi wala udwaan, mën na caa dugg. Su ko defee nag mbiru wahabi moom jafe-jafe la boo xam ne kilifa yi ñoo ci am responsabilité ci jàmmarloo xalaat yooyu, maanaam bañ a jàmmarloo nit ñi wax ji ñaaw ji itam, ndax ñoom loolu mooy seen bidaa wax yooyu. Waaye kilifa yi dañu war def mooy leeralaat rek. Masalan tey murid yi li ñu yor ci télé kenn xam nu mu toll. Télé murid bu ne waroon na am benn émission wala ñaar boo xam ne yooyu lay leeral lënt yi nga xam ne moo lëntal yi nga xam ne moom la ñuy lëntal masalan, te bañ leen a wax lu ñaaw, leeral rek liñ ne nii nu add tegtal yi mu am ci alxuraan ak sunna ak ñoom lañ ne ni nga xam ne noonu la nekke, loo xam ne ñoom li ñuy bëgg a wax ne lii rek mooy diine te demewut noonu. Loolu télé murid yëpp waroon na ko am, ak ñi ñuy def communication ci yoon wi yëpp, organes yëpp waroon na ko mën a am ay émission. Waaw, bu ko defee nag loolu moom kilifa yi moom yi ci kaw bopp bi ñoo ci am responsabilité. Buñ ko defut nag lii xew rek mooy xew, mooy gone yi nga xam dañuy doog a jàng ni, surtout ñun suñu majalis bi am na benn jafe-jafe, mooy fi ne mën nga jàng ba génn doo jàng daray tasawuf, doo jàng daray ak murit itam. Téere sëñ bi ñu lay jàngal yi fiq la ak ay ak yu demee noonu, te fiq bi ñuy jàngale nii amul ay adilla, duñ lay indil adilla yi, dañ lay indil rek fiq bi noonu. Te mazhabu Malik am na ay kutub yoo xam ne ànd ak adilla yi. Tey boo génnee fii rek gis nga xam nañu bare bare ñoo xam ne dañuy génn fii rek dem jaar ci benn école, ci école gaa yi rek jóge ci soppi ko, ndax liñ leen jàngaloon fii dañ ci dafa bari lu ñu leen joxul, joxuñu leen lan mooy tasawuf ak fan la tegee ak lan mooy adillaam, dégg nga, joxuñu leen maanaam fiq bi ñu yor rek, joxuñu leen adilla yi. Fi ne boo dee ñoom lañ la njëkk wax mooy bul fa wax qaala Malik, dañuy wax qaala Rasulullah, fekk qaala Malik mooy qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom it mënuñu la wax qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu kenn ku ko mën a wax ci àdduna bi amul. Li nga moom mooy qaalal Buxaari, Buxaari nee na, te Buxaari Malik a ko jiitu foofu, di kilifaam, di kilifa yi kilifa yi kilifaam. Maanaam ay lënt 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 la yoo xam ni moom jël nañ ci xale yu bari yoo xam ne ay victime lañ. Xale yooyu léeg-léeg doo leen yedd, ndax da nga xam ne ñii ñàkk xam ak bëgg lu baax moo leen ci dugal. Bu ko defee nag loolu yonente bi junjoon na ko, waxoon na ne hunaka zalazil wal fitan. Waaw, wax na ko, nee na loolu mi ngi ci Buxaari, xadis yoo xam ne kenn mënu ko sekk, wax ne fitna yi fii lay juddoo, muy Najd. Am na yenn riwaayaat yoo xam ne dafa wax ne ala innal fitnata haahuna, day junj loxoom wax ne fitna fii lay juddoo. Maanaam li ñu yàq ci darul islam bi fi ne nii rek, bu sun li ñuy wax kilifa yi nii kenn mënatu ko lijjanti, mbindeef mënatu ko lijjanti. Fi ne tubaab yi àgg nañ ci bañ lislaam, bañ koo xam ne ndax image yi ñuy gis ñuy tëral ay nit di leen rende ci Boko Haram ak ay gis ñoo xam ne am na image yoo xam ne mënu su koo xool sax, ñu tëral mbooloo di leen jël kenn par kenn, yor seen paaka bu rëy, ku ñëw jël rendi ba nga comme ni ñu rende xar. Waaw, xam nga loolu yàq na loo xam ne fi ne ci biir réewi jullit ñi am na lu ñuy wax zahiratu ilhaad. Ilhaad moom fi ne zahira la fi ne, boo xoolee télé yi jullit ñu bare léegi dañ cee boole sax def ay programme yoo xam ne loolu ci loolu lay wax, ndax ñu bari dañuy tubbi dugg génn ci lislaam ji. Loolu bari lool ci biir Arabie Saoudite ak Golfe ba ak réewi naar yu bari zahira la léegi, dañu am seen i jamiyaat ak seen lépp, am seen i kutub di ci wax, am ñu leen di leeral ñoom it di ñuy taxaw seen kanam. Waaye li ma bëgg wax mooy loolu rek ko jur mooy doxin yooyu. Kon mbir la moo xam ne du kenn mënu ko lijjanti nii ci suba ngoon benn bis rek, déedéet, du lu ñu lijjanti lu gaaw, du loo xam ne itam ay dóor ak ray ak yooyu moo ko mën lijjanti. Yooyu it gis naa baaxul. Man waa ji wax mbir mi sax fi ne bon seen dañ koy bàyyi rek, bàyyi ko Yàlla. Waaw, ndax moom Yàlla moom la mu waxoon leer na, man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Képp koo xam ni lor nga, benn riwaay boo xam ne ku noonu wala nga lor benn waliyu, Yàlla ci moom di wax ne déclaré naa la guerre. Waaw, Moom la sëñ wax ne biraasu man baarazani, biraasu man yu baarisul muntaqimal baarisa man. Kon moom ñooñu daal yooyu ñuy wax nga xam ne wax yu ñaaw la, nga xam ne moom du waxi xam-xam. Bu doon wax xam-xam ñu mën leen cee tontu, bu doon wax ay histoire ak yu ñuy nettali ba ñu mën, waaye yooyu yëpp du ko moom, wax ju ñaaw la rek yoo xam ne moom maanaam nit koo xam ne sax ku nite la moom du wax wax yu mel noonu. Ak keneen, waxuma la nag ay kilifa yu baax yoo xam ne seen dund gépp lislaam lañ ko jox. Kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne bëggoon naa ñu taxaw ci, te mooy xam le ne yooyu daal jërul déglu benn. Ku ko déglu gu dal bul ko déglu mukk, bu la ko kenn yónnee. Ku la ko yónnee itam jihaadal ak sa bakkan ba bul dañ kumpa ba déglu ko. Boo ko xasee amit bul ko yónnee benn doomu aadama. Waaw, yooyu mu amul njariñ. Boo dee itam yenn xeex yeeg xuloo yeeg di leen delloo wax jooju it amul njariñ. Li am solo mooy liggéeyal sëñ bi ci tasaare, dégg nga, njàngaleem mi ak dégginam wi nga xam ne moom la dégg lislaam, te moo gën a wér te moo wér daal. Bu ko dee ñi nga xam ne ñoo nekk ca biir wahabiya ga, ñañ ca mën a xettali ñu xettali leen. Man xam naa ñu bari ñoo xam ne fi ne dañoo dem bëgg delluwaat ci ginnaaw. Am na ay gaa yu bari yoo xam ne dama leen a xam ñu ñëw fii, ñenn ñi mën nañoo déglu wax ci Abdourahman lañ déglu, ñenn ñi kii, waaye ñoo xam nañ caa nekkoon ñàkk ngir ñàkk xam. Bañ demee ba am luñ xamaat ci mbirum tasawuf ak yoon wi, ci lañ delsi. Loolu xam naa ci ñu bare bare bare. Loolu nag yaakaar naa moo ëpp solo daal, fexe ba xettali leen ba ñoom loolee ñi nga ñu ne nga xam ne ay caaxaan la moom ñu génn ci. Waaw, bu ko defee nag ñoom Yàlla da leen a nattoo fu ñu waxee rek nga mer, te yonte bi loolu loo xam ne innal ghadaba mina shaytaan, maanaam ku mer du cegeen, ku mer rek seytaane la, waaye lii sabab mer seytaane koy def. Te ñoom seen wax rek seen yëpp daanaka day sabab mer. Yàlla Yàlla musal ci